Allô, président de la République, président de la République, président de la République, palais de la République, résidence président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama day pale ba xaw naa yàgg de. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF, Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000, 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam ñamaat fi. Nu xaaral ma xam kii woote bëgg jot président de la République, kooku kan la war doon, fan la war doon. Salaamaaleykum.
Allô, oui, bonsoir.
Oui, bonsoir.
Oui, mon directeur.
Bon.
Et allo DG. Waaw, ba bon, xale bi nga waxoon pour ma topp ko, voilà, jot naa jël numéro, ma envoyé la ko wala waaw.
Góor, lu waral sa woote ci biir palais ci waxtu wi ñu toll?
Waaw, gannaaw moo la jaajëfal, sant la, gërëm la, di la wax ni rek dama soxla woon président.
Ndax nii nag président dafa xaw a jàpp.
Ah, dafa xaw a jàpp.
Waaw, boo amee message boo jàllale, moo ma ko joxee, bu soobee Yàlla rek jot.
Ah, kon c'est la même chose.
Ayca, bismillah.
D'accord. Bon, dafa am rek lu ma seetlu. Mu nekk lu doy waar ci réew mi.
Ci réew mi?
Oui.
Sénégal.
Oui. Ma xalaat ni que su fekkee jot naa président, waxtaan ci ak moom, je pense que dana nekk lu ko soxal. Waaye dina nekk aussi lu soxal lii di askanu Sénégal.
Loolu lan la comme?
Waaw, muy am na série yu ñuy dawal ci télévision yi. Mu nekk série yoo xam ni macha Allah yu am solo. Waaye léeg-léeg ñu wane ci série loo xam ni dañ ko war a wane ci YouTube, wala ci cinéma, wala ci beneen télévision bu dul télévision boo xam ni télévision sénégalaise la.
Bu réew mi la quoi.
Askan wi, waaw, bu réew mi la. Te nit war a mën a toog ak njabootam di ko seetaan. Loo xam ni non seulement mën na orienter société bi, et puis mën na jox xale yi beneen idée boo xam ni bokkul ak bi ñu leen yare woon.
Ah waaw, wax na wax dëgg Yàlla, réew maa ngi toj moom.
Réew maa ngi toj.
Vraiment.
Te soo ko waxee, ñu ni da ngay sànni xeer, wala da ngay sànni, wala da ngay yàq. C'est parce que xëy na foofu la ñuy gisee.
Waaye te xam nga série yi lu ci bari boo gisee ci appartement lañ koy defee. Moo taxit jabaab yi am ci réew mi yëpp ci appartement lay amee. Waaw.
Donc kon yow dégg nga fi may wax.
Bu baax.
Boo tax nag ñi bu fekkee da nga bëgg a def série, waaye kenn bañul nga def série.
Waaw.
Mais li nga war a dagg, maanaam mu doon loo xam ni lu doy waar la, mais dafa jàllale ko ci YouTube.
Waaw, te YouTube sax
soo amul connexion doo ko seetaan.
Te sëñ bi, dogguma la sax, gis nga même sax, gis nga YouTube. Bu la neexee, du ma ne la sax lu la neex mën nga ko faa dugal. Ndax image dafay des. Te ëllëg mën nga am njaboot. Te loolu dem ci YouTube ba dootul dañ.
Merci beaucoup. Tey ma
Foofu sax rafetal ko. Mais bu dee ci suñu télé yi, yi nga xam ne mooy yi waa kër yi di seetaan, borom kër yi ak seen njaboot, foofa la fa war a dem, nan ko rafetal.
Te it ma dolli la ci lenn. Ñi ci bari dañu daw bëgg a siiw.
Bëgg a siiw, surtout jigéen ñi.
Surtout jigéen ñi.
Waaw.
Siiw baax na. Waaye bëgg a siiw bu taxee nga joué loo xam ne si bu sa giirub dund du fi jóg. Te sa njaboot da nga ki seetaan ñu di loo ko tegal.
Waaw.
Su boobaa war ngaa seetaan bu baax la ngay def.
Baaxul, baaxul, baaxul.
Moo taxoon ma bëggoon a wax ak président ni ko.
Baaxul.
Mbir mi waxuñu nañ ko fi jëlee, mais nañu ko rafetal.
Waaw, mu rafet.
Nañu ko rafetal, ndax dëkk boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba dafaa nekk.
Wér na.
Maam El Hadj Malick nekk fa.
Wér na.
Ay nit yu baax tëdd fi.
Wér na.
Lépp lu ñuy teg ci télévision yi, war na nekk ay image yu rafet.
Wér na. Wér na.
Waaye nag yii ñuy teg ci télé yi jamono yii ñu toll, xale yi di ko seetaan, nekk na mbir yoo xam ni mi ngi orienté suñu société, te nag ko wàcc sa ànd, ànd boo yëg fekk ci borom.
Wér na. Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, gannaaw wax nga lu am solo ba pare, bu fi nekk di yokk yeneen ak di taal.
2 minutes, ma terminer.
Wuy ma, Wuy ma, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, wuy ma.
S'il vous plaît.
Non, déglu ma rek, dama lay wax, wuy ma, wuy ma.
Laisse-moi terminer.
Dama lay wax rek.
Oui.
Wuy ma.
Oui.
Wax nga lu am solo ba pare, bu ci yokk leneen di ko yàq, dégg nga. Votre correspondant peut-être
Xam nga am na benn